Xam ngeen ne tam sénégalais yi nekk kon à l'étranger fii la ñu bokk ci ñun. Moo tax bu ñuy def yenn action yi, il faut également ñu ci rek daal di wax pour ku nekk mën a daal di xam kon li nga xamante moom mooy la bonne information. Alors nous sommes avec Papa Mary Teuw Dia. Papa Mary Teuw Dia, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu, Dieynaba.
Alors moom mooy président African Leader Group. Moom Colorado Denver la daal di jógee. En fait ñoom monsieur Ba, monsieur Dia ak ñi mu àndal dañu rek daal di œuvrer dans le social. Œuvrer dans le social mooy dimbali sénégalais yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk aux États-Unis, rawatina à Denver.
Dieynaba, jërëjëf. Maa ngi leen di gërëm, di gërëm TFM ci dalal bi, di gërëm waa Sénégal itam. Donc ñëwoon fii pour waxtaan réewu Sénégal ak jafe-jafe yi nga xam ni immigré yi nekk États-Unis ñu ngi koy jànkonteel. Bëgg am itam collaboration ak autorités sénégalaises yi ak sénégalais yi nekk fii. Xool ni ñu mën a saafaraale lool ba mën a sénégalais yi mën a dellu si fii ci Sénégal si seen njaboot.
D'accord. En fait Garmi, monsieur Pape Mary Teuw Dia dafa ñëw fii ci Sénégal, indi benn doomu Sénégal boo xamante ni dafa amoon ay jafe-jafe foofu ca États-Unis. Diir bi day gàtt, mais da ngay dem ñëw pour mën a dimbali ñooñu.
Waaw, diir bi dafay gàtt ndax maa ngi dellu États-Unis tey ci guddi. Waaye comme ni ko Dieynaba waxee, li ma gënoon a indi Sénégal, dama doon indi benn doomu sénégalais bu nekk foofu, def na foofu lu toll ci 30 ans. Amoon fa ay jafe-jafe ba ñu daggoon tànk bi. Après mu nekkoon ci mbedd bi, amul fu mu dëkk, amul liggéey, tiitoon na itam delluwaat fii ci Sénégal ci ay mbokkam, nekk beneen charge ci ñoom. Donc bi ma waxtaanee ak sénégalais yi nekk foofu, ñu boole ci seen kattan, seen alal, seen mën-mën ak seen xam-xam ba ñu mën a indi doomu sénégalais boobu fii ci Sénégal, mu gisante ak yaayam ak ay waa këram yoo xam ne gëjoon na leen gis lu toll ci 30 ans. Bu loolu weesoo, leneen li ma indi bokk na ci mbiru Samba Kane. Samba Kane di sénégalais boo xam ni yàgg na Colorado. Amoon fa ay jafe-jafe ba caabi féete ko ginnaaw, yoon teg ci loxoom, te mi ngi foofu lu toll ni 18 at. Jeena ba loolu bokkoon na li ma gën a indi Sénégal, ma bëggoon ñu waxtaanee ko tey.
Ci affaire Samba Kane bi.
Samba Kane bi laa bëgg a wax ak ci ku ki nga xamante ni dafa feebar foofu, ngeen fexe ba mu ñëw. Association ngeen wala bari na Sénégalais yi nga xam ne ñi ngi États-Unis boobu ngay wax wala feneen ci biti ñuy dund lu mel noonu. Yéen association la wala regroupement boo xamante ni sénégalais ñoo ci nekk ci biir? Nan ngeen di doxalee ba ñi nga xamante ni ñooy dund jafe-jafe yu mel noonu ñu mën leen di ñuy mën di ñëw, wala tamit ñoo xam ne am nañ fa ay jafe-jafe ñu mën leen di soutenir?
Waaw, laaj nga question bu am solo. Li may njëkk a wax mooy di waxtaan ak suñu autorité, ñu xam ni sénégalais yi nekk bitim réew, surtout États-Unis, yamul rek Washington ak New York. Suñu autorité bu ñu ñëwee dañuy yam Washington ak New York, defe ni foofu la sénégalais yi nekk. Boo demee dëkk bu mel ni Montana bu nekk au nord des États-Unis, sénégalais yaa ngi fa. Boo demee dans le Mississippi, sénégalais yaa ngi fa. La preuve mooy sénégalais yi nekk au sud des États-Unis, jafe-jafe yi ñuy jàkkonteel moo raw jafe-jafe yi nekk New York ak Washington, ndax foofu li ñuy wax racisme bi foofu la ëppee. Donc ñëw jàppale sénégalais yi nekk foofu, taxawu leen, dafa am doole. Donc pour répondre à ta question, mbootaay yi bëri nañ fa. Au passage, maa ngi gërëm suñu benn grand bu nekk foofu bu ñuy wax grand Seydou Ba. Jàppale nañu, taxawaayam rafet na. Mbokk tukkuleer yi nga xam ne ñi ngi ci montagne yi itam, seen taxawaay rafet na. Am nañ foofu association sénégalaise, am nañ fa itam ay doomu américain ak yeneen africains yi ñuy jàppale ci liggéey bi. Donc jafe-jafe yi bëri na, nekk na loo xam ni du Sénégalais yi rek ñoo ko mën a régler. Africains yi ñi ngi ciy jàpp, yeneen américains yi ñi ngi ciy jàpp itam.
Justement, si affaire Samba Kane boobu noonu, parce que Samba Kane maa ngi ko fi doon wax yeewu leen, nekk na sénégalais bi nga xamante ni tëj nañ ko fa, def na léegi plus de 18 ans de prison. Li mu bëgg mooy moom ak ay avocat am ak yéen sénégalais yi fa nekk mooy ñu daal di koy bàyyi, maanaam may ko li nga xamante ni moom mooy grâce mu ci gouverneur bi, wala ñu may ko, am na benn terme bu leen di utiliser généralement, ñu daal di koy transférer, yaakaar naa indi ko Sénégal, wala ñu kii ko ñu mën koo tëj fii mu yeggali fii nii penam. Fan ngeen toll ci dossier bi?
Waaw, dossier bi sori dañ ci. Di fàttali nit ñi tuuti rek ni Samba Kane biñ koy.
Moom la ñuy gis nii ci image yi.
Waaw, moom la ñuy gis ci image bi. Son incident mi ngi arrivé en 1998, pour être plus exact le 2 juin 1998. Dafa ñëwoon këram, fekk soxnaam ci biir kër gi ak faram, benn Nigérien, ñu xeex ci kër gi ba bakkanu Nigérien bi rot ci, yoon teg ci loxoom. Incident boobu bi muy arrivé, amoon na beneen Sénégalais bu ñu fa faat en 1997, ñu ngi koy wax Omar Dia. Kooku benn tubaab moo ko fekk mu toog di xaar bus pour ñibbi, mu rey ko parce que uniquement dafa nekk nit ku ñuul.
Nit ku ñuul.
Mu rey ko. Bon, Samba Kane nekkoon na koo xam ni dafay yëngu.
Ci jàmm sénégalais yi foofu. Donc bu dossier boobu amee, fekk mu nekkoon ci témoin. Donc quelques mois après, incident am happen. Donc bu incident am happen, léegi moom mënultul woon am taxawaayu avocat yi nekk foofu, parce que dafa nekkoon témoin. Donc li ñuy wax Public Defender Office, mënuñu ko woon taxawu ndax dañ doon taxawu tubaab bi nga xam ne moo rayoon beneen nit ku ñuul gi. Donc moom taxawaay bi ñu ko waroon taxawu légalement amu ko. Boobu anglais itam dëgërul. Donc daan yiñ ko teg, xamu ci dara, mënu ci dara, yëgu ci dara.
Juste rappeler qu'on dañ ko perpétuité lañ ko tëj.
Dañ ko tëj perpétué à vie. Donc bi loolu amee itam, sénégalais ak ci culture am, ñoom it ñu ragal daal di daw laqatu. Donc mën naa ni ci njalbeen nga kenn taxawu ko. Donc moom ñu tëj ko. Donc moom it ci xarañam muy jéem xool nu mu demander pardon gouverneur bi. Mu demandé benn yoon, ñu rejeté ko. Mu demandé ñaari yoon, ñu rejeté ko. Donc ñun bu ñu commencé yëngu ci affaire, li ñu njëkk a def mooy ut avocat. Koo xam ni caabi daf ko féete ginnaaw, mënoo ko dimbali te amuloo avocat. Avocat nekk na loo xam ne itam dafa cher trop ci Amérique. Waaye ñun ak relation yi ñu am, fexe nañ ba am avocat boo xam ni jàpp na ci liggéey bi te duñ ko fay dara. Donc li ñu def mooy dañoo dugal li ñuy wax une demande de clémence.
Demande de clémence.
Clémence nag ute na ak grâce. Fii Amérique grâce la ñu xam. Clémence nekk na loo xam ne dañuy wàññi daan yi ñu la teg. Comme ni ñu ko tëjee à vie, gouverneur mën na ñëw wàññi naa daan yi ba li mu waroon toog à vie, léegi mën naa ko def 15 ans, mën naa ko def 18 ans, wala mën naa ko def 20 ans. Ñun ne leen li ñu ci dugal itam, dañoo bëgg bu ñu ko génnee, bëgguñu sax mu toog Amérique. Mu ñëw fii ci Sénégal.
Yaayam a ngi dund en fait.
Yaayam mi ngi dund, papa mi ngi dund, ay mag lañ. Samba Kane moom ci boppam dafa feebar, amee na diabète, amee na tension, li ci bëri day dem hôpital. Leneen li gëm am solo li ma bëgg a waxtaanee mooy itam Sénégal fii lu yàggul dara jëlee nañ fi ñaari prisonniers yu nekk Guantanamo Bay, ay Libyens. Ñu indi leen fii ci Sénégal. Kii ñuy wax doomu réew mi la, doomu Sénégal la. Nu ñu mënee jël ay Libyens yoo xam ni ay terroristes lañ, di boom ay nit, indi leen fii ci suñu réew, ñu am doomu Sénégal boo xam ne fii la sosoo, fii la cosaanoo, ñëw ci ay mbokkam, loolu lu jaadu la. Bi ñu defee ay gëstu itam yu gën a sori, accord boobu dafa nekk accord boo xam ne entre président Macky Sall la woon ak président Obama. Amul benn accord wala loo mën a gis ci ay këyit. Donc gëm naa ni relation yi baax yi am entre Amérique ak Sénégal, ba président Macky Sall nangoo jël ay Libyens fii, ak relation yooyu mën nañ ko utiliser ba moom itam mu mën a dem ci président Obama ñaan ko kii di Samba Kane ñu mën ko indi fii ci Sénégal.
Ok, d'accord.
Moustapha daal, xam naa daal sa geste bi daal noble na trop. Sénégal yi yépp kontaan nañu ci, waaye nag na nga seenu yeneen cas. Parce que Sénégalais yi tamit léegi dañu bëgg a tukki rek toog fa, day mujjee tamit ci ay problème yu dul jeex. Kon nag yéen gestes yi ngeen fas yéene def, na nga seenu yeneen cas yu baree bari. Am na ñoo xam ne ñii bëgg nañu ñëw, mënatuñu ñëw. Kon association boobu na ngeen koy yaatal, yokk ko ba nga xam ne daal dëgg-dëgg ci 52 états yépp ku ci nekk am ngeen am fa ay taxawaay. Képp ku am problème mën leen solliciter, loo leen ci mën ngeen def. Mais geste bi moom, macha Allah, geste bu noble la. Sénégal yi yëpp war na ci kontaan, waaye itam réew mi tamit ak nguur gi tam war na leen ci accompagner, jàppale leen ci.
D'accord.
Waaw, ñun américains yi ni ñuy doxee mooy nguur sax li ñuy xaar ci moom bëriwul. Ndax wax fa dëgg yàlla, dëkk li koy doxal li ci bëri citoyen la. Ñun xaaruñu lu bëri ci nguur gi. Kayit yi nga xam ni war nañ ko signer, nañu signer loolu. Di yokk ni am na beneen sénégalais boo xam ni mi ngi ci Texas, dañ ko tëj 50 ans. Li mu def mooy dafa dugg ci benn boutique rek, bëggoon na sàcc ak benn paaka, reyul kenn, gaañul kenn. Gisuma benn dëkk ci àdduna bi koo xam ne da ngay sàcc, gaañuloo kenn, reyuloo kenn, ñu tëj la 50 ans. Am na beneen sénégalais itam, étudiant Detroit, ñu tëj ko 40 ans. Koo xam ne dafa demoon jàngi. Am na fa ay femmes yu fay accoucher, yàlla jël seen bakkan, indi leen Sénégal itam day jafe. Am nañ fa beneen cas boo xam ne un jeune sénégalais bu ñëw foofu 17 ans, déggul anglais, di jàngi, ay xaritam jox ko pistolet fowukaay, mu dem fekk yeneen xarit tubaab di fow ak ñoom naan jox leen ma xaalis. Ñu jàpp ko tëj ko ci koo xam ne dafa ñëwoon. Mais loolu ñun suñu association bi yëngu nañ ba ut avocat ba ñu bàyyi ko ba mi ngi jàngiwaat, amul benn problème mu immigration ni rien du tout.
D'accord. En tout cas, Pape Kane, on est vraiment désolé, on est rattrapé par le temps parce que bëggoon nañu gën a wax ci affaire Samba Kane, mais juste pour clore, juste am ngeen ay demande de clémence yi nga xamante ni un peu partout dans le monde envoyé nañ ko, fan ngeen ci tollu rapidement?
Waaw, sori nañ ci, mais nga may ma rek jële ma lancer un message boo xam ni li nga xam ni sénégalais yi war nañ ko xam mooy Pour dimbali Samba Kane, lan la gouvernement Sénégal war a mën a def? Li ñuy laaj yomb na. Sénégal dafa war a bokk ci mbootaay bi ñuy wax la Convention de l'Union européenne, mu nekk loo xam ni day permettre prisonniers yi sénégalais yi nekk États-Unis ñu mën leen transférer, indi leen fii ci Sénégal. Donc li nga xam ni moom la Sénégal war a def mooy bind demande boobu, adressé ko Bruxelles pour mën a bokk ci mbootaay boobu. Loolu bokkoon na ci li ma gën a indi. Maa ngi ci liggéey ak ministère des Affaires étrangères ak ministère de la Justice. Donc loolu daal, lu ñu ci waay mën a jàppale, nga jàppale ñu ci ratification bi, Sénégal bokk ci. Comme ça ñun li ci des yépp au niveau de Colorado ñoo koy gérer.
D'accord, léegi seen adresse, voilà, pour les gens qui veulent.
Waaw, sama numéro Amérique mi ngi nekk 303 400, yes, 303 475 51 48. Sama email mën nga def papamdia@gmail.com. Donc loolu ku ñu ci woo wala nga envoyé ñu email, donc loo ñu mën a jàppale, comme ça ñu am partnership, comme ça liggéey ci. Incha Allah.
En tout cas merci Papa Mary Teuw Dia. En tout cas suñu bunt yi ubbi nañ ko, mun nga ñëwaat saa yoo bëggee. Boo demee nga nuyul ma sama papa bu baax a baax. Ah, nekkoon na mën naa ci sama papa la jógee.
Ah, fa la jógee Amérique.
Waaw.
Sa papa. Man de, man Atlanta bëgg naa faa dem mbay. Atlanta daal mbay.
Waaw, da ngeen di xam ni nag Colorado ci Amérique la bokk, ñëw leen seet suñu Colorado.
Sama xel nga fa dem mbay.
Waaw, et puis sax moo dàq sax état yoo gis. Boo demee kon nga nuyul ma kon pa bi bu baax a baax, ne ko sama xel ak sama xalaat yépp mi ngi ak moom. Nga nuyu aussi communauté sénégalaise bi nekk Denver.
Voilà, leen di remercier lu bëri, merci beaucoup.
Merci, merci. Kon Papa Mary Teuw Dia nekk.